بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Serigne Djily, ñu bàyyi la nga nuyoo rek, bu ko defee nga defal ñu présentation, présenté ñu toogal tey, ñu commencé suñu waxtaan.
Auzu billah, bismillah, masha Allah, wala hawla wala quwwata illa billah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillahi sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa attibaa'ihi wa mawalah, wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk jullit yépp, képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan wala nga ñuy déglu, noo ngi lay nuyu, di leen siyaara bu baax a baax, tey am mbégte lool ci jataay bi ak bis bi nga xam ne dëgmal nañ ko. Waaye loolu lépp jublu bi benn waay rek, benn jublu rek la, mooy liggéeyal sunu boroom subhaanahu wa taala ci jaamam ñi, ci ni nga xam ne looloo taxoon mu yónni woon Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waxoon ko wama arsalnaaka illa kaafatan linnaas, dama laa yónni ci mbindeef yi yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn. Waxaat ko itam wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom itam lam waroon a def yëpp def na ko, coono bu ne daj na ko ngir diine taxaw, ngir lislaam tisaaroo fépp ci àdduna. Bi mu demee saxaaba yi def nañ seen wàllo, bi mu demee attaabi'oon yi taxaw nañ, ba ñi nga xam ne sunu kilifa diine yi, rawatina ci réew mi nekk di Sénégal, nga xam ne kenn ku ne bay na ci waar woo xam ne nii tey jii bu ñu mënee am réew mu dal, réew moo xam ne fu waay neex julli, fu waay neex tabax jàkka, nañ leen ko sante ñooñu. Jeexit yooyu nag ñun moom rek la ñuy topp, bëgg doomi jullit ñi alxuraan tisaare ci ñoom, ñu am diine, am yar, ami teggin, bu ko defee réew mi mën a baax. Waaye li nga xam ne yàlla suñu boroom moo tax mu bind ñu ci kaw suuf, indi ñu fii muy ñu jaamu ko, ñu mën a xam fan lañu teg suñu tànk ak naka la ñuy jaamu suñu boroom subhaanahu wa taala. Loolu rek moo waral jataay bi tey, loolu rek moo waral suñu yëngatu itam. Kon Serigne Maysa Niang, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, yaag kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom nga àndal ngir Mën a jël si wax ji, man koo tisaare ci àdduna ba ñëpp mën koo dégg, jullit ñëpp man cee dugal seen loxo ba mën a jariñu. Kon yéen amuñ seen fay. Waaw, yéen moom alxuraan moo leen di fayal boppam alxuraan. Waaw.
Dem ci daara ji, ndax mën nañoo xam njëlbeenu daara ji rek ñu nga fi yoon ak kañ nga ko initié?
Dëgg la, waaw. Bala ñoo ñëw ci njëlbeen gi itam, dellu di nuyu ñi ñu dendal, Sëriñ Mouhamadul Bassirou Touré, nga xam ne waajur la woo xam ne wu ràññeeku ci daara ji la. Lépp loo xam ne ni daara ji soxla na ko wala ñu woote ci ñi ngay njëkk gis ci lay bokk. Ak sëriñ Abdoulahi Ndooy mi moom itam bokk ci waajur yi. Buñ leen tuddee danañ mën a yóbbaale ñi nga xam ne teewuñ waaye ñoo ngi teewlu. Di nuyu soxna yi ci turu soxna Fanta Silla, démb rek ci waxtu yi ñu ngi fi ngir rek lépp ci waajtaayu bés bi. Soxna Ndey Xaar mi ngi ci yoon, xëy na dana ñëw léegi incha allah fekk suñu ci jataay bi. Bu ko defee ñoom danañ ñu mën a jottalil ci mbooleem ndey daara yi, soxna yi yëpp yëpp seenum nuyoo. Waaw, li ñu laaj mooy njëlbeenug daara ji. Daara nag kenn ku ne xam ne ne njëlbeen gi day sew, day metti lool, day sew, day metti. Ndax ñun bi ñu laataa ñuy sanc daara jaar nañ ci lu mat ñetti daara yaakaar naa wala ñaar di jàngale. Bu weer dee ñu ñuy fay, ñu ne ci daara ji di jàngale, di jànkonteeg coono yi, di gis ñi yor daara coono yi ñuy daj. Biñ demee ba nga xam ne itam jàpp nañ ne war nañoo mën a gën a yaatal, ñu ne nañ dem sampi daara, taxawal daara. Ci sababu loolu nag ci lañu suñ borom indiwaatee Louga gi nga xam ne fi lañ dooroon ci ànd ko Serigne Ousmane Dia. Yaakaar naa fi ngeen jógee démb, ànd ak moom ca daara ja ci liggéey boo xam ne liggéey boo xam ne bu rafet la. Ba yàlla def diine moom nu mu gën a yaatoo rek, ñu ànd ak moom ci bi ñuy samp daara ji, ñëw taxawal fii, mu taxaw ci lool moom itam daanaka du fi jug benn yoon bañ taxawal daara ci. Waaye ci ak dogu rek moo tax ñu tàmbali liggéey bi, ndax la newoon suñ poos bariwul, waaye dañ ne nañ ñëw rek def ko ci toog. Yaakaar naa 300 000 moo ne woon suñu poos. Bi ñëwee biñ ci fayee 3 weeri location, jëndi suñuy basang, jëndi suñu kii, xaalis bi jeex na tàkk. Waaw, daara ji toog nañ fi diir bu yàgg ci lëndëm lañuy fanaan, ndax courant amu fi woon biñ fi ñëw, ñoo ko fi indi. Tàmbale itam bi ñu tàmbali amuñ benn dongo, dañ ne nañ tàmbali rek wër quartier bépp, kenn ku ne ñu xamal la ne ah daara ji kat mi ngi fi. Biñ defee loolu nag ñëw toog. Waaw, toog nañ fi weer yu bari waaye gisuñ kenn, ndax nit moom bu jekki-jekkee rek musulaa gis nga jekki-jekki rek ñëw, yaakaar naa du la ñeme. Faaw dana ne naa xool ba xam bu ma gisee lu ma doy daal ma soog a yóbbu sama njaboot. Loolu tax toog nañ diir bu yàgg. Kanaa ci ñett la ñu tàmbalee ñoo xam ne dañuy jàng di wàcc, dama demaat ab diir, keneen door a ñëw internet, ñu demaat ab diir. Noonu lañ doon def rek. Waaw, njëlbeen gi itam noonu rek, ndax kenn ku ne xam ne daara jafe-jafeem, boo yoree ay donga nga bëgg fay location, bëgg fay ndox, courant, nga bëgg bis bu set nga génnee dépasse jox, yaakaar naa ci kuy door a tàmbali yaakaaruma ne dana yomb. Waaye nag bi ñëwee ci quartier bi fekk nañ fi ñu jàmbaare ñoo xam ne dañoo bëgg alxuraan, nekk ay dëkkandoo yoo xam ne yu baax lañ, baax lool. Waaw, loolu moo tax bi ñëwee ñoom day mel ne dañoo yàkkamti woon daara ji ne fi, te kenn koo ci gis rek day mel ne dañoo yàkkamti woon daara ji ñëw. Waaw, ndax dañ koy wax sax daara ji boole gim leen boole, ndax bi ñuy ñëw fii xawoon tane na léegi, ndax ñu ngi ci 7 at, xawoon na nit ñi daanaka ñi fi dëkkoon dañuy tëju rek. Waaye bi daara ji ñëwee boole, dañoo gën a boole ñëpp, ñëpp di teew su ci daara ji, ñëpp demlante bi ak dikkalante bi yëpp lu bari ci la saafaroo. Moo tax lu bari dañuy bu ñuy wax dañuy wax lu mel noonu. Ñu jàpp daara ji itam, loolu moo tax ni ñu waroon a tumuranke dëgg-dëgg tumuranke wuñ ko. Waaw, Sama dëkkandoo yi Bay Fallu Gueye di tibb bool di indi, sëñ Mahamadou Bassirou Touré mi moom tamit di tibb këram ay bool di indi, suñ Cerno Dia sama wëlëre di tibb bool di indi. Nga xam ne loolu ci lañ nekk ñoo donga yu tuut yu fi nekkoon di ci xewlu. Waaw, bu guddi jotee itam ca loolu rek la ñuy xewlu, mooy ceeb boobu. Ñun daar nañ ci daara, dañ ñoo tarbiya ba daanaka lu ne mën nañ ko dundee. Waaw, lu ne ndox sax mën nañ koo naan rek daal di tëdd, te sax duñu def benn kii. Waaye loolu lépp dañu ko tàggat ci ñun, def ko ci ñun, ñu soog a agsi fi. Buñ noppee nag, buñ noppee ci ñun nag, ñu soog ñoo bàyyi ñu mën a songi àdduna. Loolooy tax ñun fii ñu nekk, buñ doon dem ba ami milliard rek, wala ñu dem a dem ba amatuñ benn dërëm, loolu la ñeemale képp, duñ dara duñu yëngal. Waaw, ñun daal liñ def bëgg mooy liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu donc mooy yéene bi ba am ngërëmam ci liggéey bi ñu koy liggéeyal. Waaw, dëgg la, comme ni nga ko waxee, xam nga daara nee naa la 7 at a ngi fi ñu ne fi, mësuñoo jëlal weer. Weer wu jot borom kër gi liñ ko war a fay danañ ko jox. Te boobu ba léegi 7 at boo xoolee lañ doon fayee, buñ ko defoon ci daara, yaakaar naa bu aggut itam la cay des du bari. Kon boo xoolee jafe-jafe ngi foofu. Te ni nga ko waxee, daara ji ku fi ñëw dana xam ne mbooloo mi fi nekk ak ni ñuy jàngee xat na lool, xat na. Ndax biñ demee ba suuf gi mënatut a jël ñëpp, ca lañ walantewu def mbaar mu xaw a yaatu ci kaw, ñu di ci jàng, ñenn ñi jànge ci suuf, ñenn ñi jànge ci kaw. Waaye teewut ba léegi mi ngi continuer di xat rek. Waaw, ndax buñ xoolee jàngkaay yi manqué na, tëddukaay dana manqué, tuwaale di manqué na. Yaa ci xale fi mu war a nekk ak lim soxla ci espace environnement bi ak wàllu plan, yooyu yëpp dafa daje feeñ ci barab bi. Loolu nag ñun ñëpp gisandoo ko, ñun ñiy jàngale ak waajur yi yëpp, ñun ñëpp booloo ne daal lii war nañ cee sàkk pexe. Mooy lan? Wuti daara, xool bu terrain boo xam ne daal danañ ko mën a tabax, ànd ko jullit ñi, def ko daara ju mucc ayib. Bu ko defee xale yi condition yi nga xam ne ñoo ngi ci, ñu mën a am yu ko gën a yu ko fawqa, maanaam yu gën a kawe, yu gën a baax. Ndax bu loolu amee, njàng mi dana gën a mucc ayib, dana gën a tawféexe, waaw, dund bi nekkinu yëpp dana mën a gën a mën a mucc ayib. Ci loolu nag sunu yaakaar naa suñu tari bu njëkk bi njëkk a tari, mbokk mu baax Sëriñ Modou Lo Orange moom lañ dëkkal rek, ci la njëkk a yëkkati 100 000 ne nañ lijjanti pàkk, ñu téye ko ba tari ba dellusiwaat, ñu amaat fi 100 000 ñu dajale muy 1 million. Biñ dajee waajur yi ne li gën daal mooy nañ am fii ci koñ bi, ndax daara ji bu soree quartier bi dootu ci gis boppam, xale yu bari duñ mën a jàngeti. Kon nag nañ jéem a xool daara ji daal mu des fi. Waaye waajur yi jàmbaare lool. Bi ñu waxee loolu, far Yàlla dogal nag ñu gis ci wetu kër Sëriñ Bassirou Touré mi koo xam ne day jaay këram. Bi ñu waxee ak moom mu ne daal danañu ko mën a jaay. Ñu ne ko ñun de li ñu yor matut ak li ñu wax, ne nangu naa li ngeen yor ngeen jox ma ko te mottali ma. Waaye bi loolu amee nag, waajur yëpp ñu bokkaat ñun daje fi, mu ne ñu 2 weer daal laa leen may. Waaye yaakaar naa ba bis ba 2 weer yi matee biñ la réunion fii, lañ ko waroon a mottali yëpp mat na, ñu jox ko mu jox ñu suñu terrain. Te loolu kenn ku ne rek da nga caa jàpp, da nga caa jàpp. Duñ fàtte benn yoon ku ñuy wax soxna Mbooja Jaañ, nekkoon conseil régional, boroom këram di Sëñ Mara Gay, soxna su jàmbaare soo xam ne bu ñëwee du sax nangoo feeñ. Moom tamit Yàlla def na jël na bakkanam, waaye jëkkati ne booba 100 000 indi. Waaye li may wax saa su nekk, yaakaar naa Fa mu nekk dana réccu ne bu ma yëgoon dinaa yokk la ma doon def. Kon moom daara ji du ko fàtte benn yoon. Ñi nga xam ne ñoo ngi fi itam kenn ku ne ñoom suñ Basiiru ñi waajur yi kenn ku ne la nga am nga génne ko bañ mën a am terrain bi. Biñ ko amee léegi mi ngi toll ci 2 at.
2 at terrain bi kon am na 2 at te kenn tabaxagu
Te kenn tabaxagu ko. Moo tax nag ñu ne nañ jéem a nag tàmbali, ndax ku tàmbali doo àggale. Nañ tàmbali rek, ndax liggéey bi dañoo jàpp ne du suñu liggéey, du liggéeyu kenn, liggéey yëpp suñu borom subhaanahu wa taala la, ndax néegub Yàlla la. Lañ fay jàngee mooy alquraanu karim, wax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di ko xamal jullit ñi, te nekk na liggéey boo xam ne benn liggéey féetuwu ko kaw ci kaw suuf, dara gënu ko féete kaw, dara ëpp koy ngëneel. Moo tax ñu ne nag nañ tàmbali, ndax xam nañ ne du suñu mbir, mbirum kana suñu borom moo ko yoral boppam. Léegi nag nañ tàmbali rek, buñ tàmbalee moom góorgóorlu, Yàlla mën nañoo defal tawféex balaa yàgg mu sotti. Waaw, plan bi moom defar nañ ko ba noppi, defar nañ ko mu nekk étage lay nekk, ndax comme que espace bi rëyul lool, xam nga 18 sur 15 rëyul. Faaw waaye kilifa gu baax da daan wax ne comme que kaw gi moom waxtu ne mi ngi fi, yaakaar naa waaw suñ ci Gaynde Fan daan wax lu mel noonu, moom heure bu neexee mën ngay tegale rek. Moo tax ñu def ko ñaari étage, ñaar yëpp nekk ay jàngukaay, ay jàngukaay. Bu ko defee loolu nag, xam nga comme que ñun yoruñu xaalis boo xam ne dañ koo def ci ay compte di ko dajale, duñ mën a wax début bi naan nii nangam nangam, dañuy jaayante rek wakkiirlu ci suñu borom subhaanahu wa taala. Liñ am ko su néew ñu tàmbalee ko, buñ amaatee dara defaat ci, lu ñu jox rek ñu def ci, continue noonu. Waaye daal liggéey la bu rëy a rëy boo xam ne xam nañ ne la ko war a def yombul, waaye nag faaw rek ñu wakkiirlu ci Yàlla rek tàmbale ko incha allah, te góorgóorlu ci ñaan Yàlla mu bañ a yàgg incha allah. Waaw, lu mel noonu boo xoolee bi mu jublisee, bi ñu jàppee tegu xeer wi, waajur yi ñoo ci njëkk a taxaw, ñoom ba suñ Basiiru ñi, góor ñi ak mbokki soxna yi. Démb rek lañ mujj a def réunion, kenn ku ne ne sasoo naa nangam, ñii ne sasoo naa 2 ton, ñii ne sasoo naa 2 saako, ñii ne 3 saako, kenn ku ne nga ne sasoo naa dara. Kon ñu waajur yi ci ñoom la njëkk a tàmbalee. Yemuñ ci, waaye defar nañ kayit yoo xam ne dañ ko tas ci dëkk bi, def ci adresse bi, ba képp jullit boo xam ne bëgg nga cee barkeelu, boo ko awee ci numéro yooyu sa barkeelu mën naa agsi ci ñun, ñu defal la ko ci daara ji. Ba léegi ci loolu lañ nekk. Waaw, lu mel noonu nag boo xam woote bi liñ ci bëgg mooy képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg, loo ci mën a dugal sa loxo rek, woote wun rek ngir ñëw rek teg dem, waaye dañ koy yëgal jullit ñi, ñu xamal leen ne mbir mi seen mbira. Waaw, ñu xamal leen ne mbir mi seen mbira, jullit ñëpp ko war a ànd defar ko ba mu mucc ayib. Looloo tax ñaari ñu bëgg képp koo xam ne da ngay ñëw, lépp loo man mu néew mu bari nga indaale ko ngir ñu mën la koo defal foofu. Waaw, fépp foo ko mën a yaatal itam ci nit dimbali nga ko, ndax lu lépp ndimbal la rek. Képp koo mën a yaatal, xamal ko daara ji, xamal ko ne ñoo ngi ci liggéey bi, nga def ko itam, loolu yëpp ñoo ngi koy sàkku. Nu mu gën a yaatoo rek mu gën a baax, comme ni nga xam ne noonu nga koy defee nii.
Xam ngeen daa dafa am comité pilotage muy président ndeyu daara ak président parent d'élèves yi. Serigne Bassirou nag moo fi toogal président parent d'élèves yi, ñu jox ko mu def appelam ci bis bi ñuy waajal muy le 10 avril 2022.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu Serigne Djili Bousso Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, kilifa daara gi, daara internat Serigne Mbacke Bousso. Ni ko sëriñ bi waxee, bi nga xamee ne daara ji sos na ko fi, woy jur yi àndante koog moom Ñu nekk ci liggéey bi, ñu sant suñu boroom, ñu dem ba liggéey bi am fa mu egg, ñu yëg ne daara ji xat na, waajur yi neseroon ne bu ñu mënoon a wut fu gën a yaatu. Ci loole suñu borom jàppandal ko ni ko sëñ bi waxee, bërëb ba biñ ko amee léegi toll na ci 2 at muy pàkk bi. Boobu it waajur yi seen itte yëpp moo doonoon nu fexe ba maanaam tàmbali liggéey bi, ndax tàmbali moom bu xasee am eggale rek moo ciy topp. Ñu jàppoon ko ci le 10 avril bii. Ñu ñaan nag mbokk jullit yëpp ak am di jàmm yeeg soppe yeeg xarit yi, ñu woo ñëpp ci bis bi, tey tàllal ñëpp loxo ci ñu jàppale ñu ba néegu sunu borom bu tedd bi di daara ji ñu mën koo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Suñu borom may ñu dund fekke tal ko ba eggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, sanc ko jébbal sëñ bi caabi yi. Ndax alxuraan moom alalu suñu borom tabaaraka wa taala la. Te it suñu borom dañoo wax ne képp ku ko lebal benn néeg la ay ngéndi lay doon ca aljana. Te nag yaakaar naa boobu buñ ko dee wax buñ ci jublu woon jàkka it, jàkka daaraa ko war a jiitu. Kon yaakaar naa liggéey lu mel na daara nga xam ne gone yi fi la ñuy jàngee alxuraan, gone yi nga xam ne ñoo war a taawu diine ji ëllëg, loolu yaakaar naa lu am solo la, te it warees na cee taxaw. Daara nag njaboot gi fiy jàngee njabootu jullit ñëpp lañu. Ab jullit moom fépp fu bépp njaboot ak sa njaboot la. Kon nag ñu ngi woo doolee soññ sunu bopp, soññaat way jur yëpp, soññit mbokki jullit yi te di leen tàllal loxo, te it boo jiital sax di leen sant, ndax muy way jur yi li Sëñ Saaliw daan wax ne amaana joxe bi dafa jiitu laaj bi. Ñu dëkkandoo yi tamit ak ñu baax ñi ciy def, ñaare joxe bi day jiitu laaj bi, ni ko sëñ bi waxee léegi, nga ni ko sëñ Modou Lo Orange ñoom ak soxna si Mbooja rahmatullahi alayha, yàlla na ko yàlla jégal yërëm ko, yàlla na ko yàlla jégal yërëm ko, xaar ak aljana. Konte ñu sàkku yi ñëpp ñaanal ñu ci orom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey bi ni Cheikh Mamadou Mountakha waxee bu mu laal suuf, loolu daal ñoo ngi koy ñaan ñëpp, di ñaan ñu demee ci ak passeef. Te wax dëgg yàlla am kenn ku ci nekk daal def ko muy sa mbirum bopp, ndax yaakaar naa ñun ñëpp suñu yéene mooy dongo yi jàng ci anam gu mucc ayib. Te ni ko sëñ bi waxee, bërëb bi wax dëgg yàlla am xat na wax dëgg pas-pas rek, waaye wax dëgg condition yi ni ko sëñ bi waxee daal, ndax bërëb bi xat na. Konte nag ginnaaw ñun ñëpp yéene ji mooy nu yëf yi gën a dëppoo ak jamono, ñoo ngi dolli di ñaan ñëpp rek, di sàkku ndimbal ci ñëpp, xeebuñu dara, xeebuñu feer, xeebuñu saaku ciment, xeebuñu dara. Lépp lu nu waay jox daal incha allah dañ la ko defal ci liggéey bi. Te ñaan ñu daje fi, daje ci ak tawfiixu suñu borom tabaaraka wa taala. Yàlla am na ko, mën na ko, yàlla jàppandal ñu lépp rek ba ñu am ci lu kawe suñu jot, ñu ñëpp ñu àndandikoo ak sëñ bi, te liggéey bi yàlla dimbali mu bañ a yàgg ci barka weeru koor bi nga xam ne ci lañ koy amal. Yéen ñu ngi leen sant bu baax waa rajo bi ak mbokk yëpp rek, di doole sant sëñ bi bu baax a baax.
Waaw, xam naa kàddu gu mujj gi moom mooy di ci woo jullit ñëpp, bàyyiwuñu kenn, kilifa diine yi nga xam ne mbir mi seen yëfa, ndax loolu moom seen mbir la, loolu rek ñoom mooy seen rôle ci kaw suuf, muy lislaam ci. Kon ñoom ñoo ngi leen ci woo ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ku mel ne ki sëriñ Mouhamadan Mbakke Mourtada, sëriñ Mouhamadan Amar Fall Mbakke, waaw, Sëriñ Abdou, Sëriñ Xaadim Mbakke moom seen Abdou Aziz, xam ne suñuy dëkkandoo lañ. Waaw, naka noonu Sëriñ Jili Mbakke moom Sëriñ Mbakke Madina, Sëriñ Xaadim Mbakke moom Sëriñ Mbakke Mohamed, Sëriñ Xaadim Mbakke moom Sëriñ Alhaaji Mbakke, ñooñu ñëpp ñoo ngi leen ci woo. Waaw, Sëriñ Jili Mbakke mekk fii ci daara Sëriñ Mahamadan internat, ñoo ngi leen ci woo. Ci woo itam suñu wëllëre Pape Mayoro Sall, doom bi Sëriñ Abbas Sall, soxna Seynabou Sall jiite ndeyi daara yëpp, ñoom tamit ñoo ngi leen ci woo bu baax. Soxna Njaaña Bousso, Imam Ahmed Lo, bàyyiwunu kenn kenn kenn, kilifa yooyu yëpp ñoo ngi leen woo, di ci woo sëriñ daara yëpp itam. Waaw, su mel nekk Sëriñ Njaga Mbay jiite ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi, mu nekk suñu njiit Sëriñ Ibrahima Darame, bàyyiwuñu kenn, Sëriñ Aliou Ngom ak ñi ñu àndal liggéey bi ñëpp, di ci Maam Anta Diop, bàyyiwuñu kenn daal. Di ko yëgal itam waa kër suñ si Xamar Fuuti Taal gi nga xam ne ñoo ngi fi, waaw, ci Thierno Basir Taal, ñoo ngi ko koy yëgal. Di ko yëgal itam waa kër Seydina Limaamu Laay gi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi. Di ko yëgal itam waa kër maam Alxaaji Malick Si nga xam ne ñoo ngi fi, ak turux yëpp daal, maam bépp kilif kër ëttu kër diine gu fi nekk rek daal ñoo ngi lay yëgal bis boobu. Waaye di ko yëgal itam mbokk jullit ñi, moo xam commerçant yi la, moo xam fépp lu waay di mën a yëngu daal, ñoo ngi lay yëgal bés bi nga ñëw jàpp ci, teg ci sa loxo, bàyyiwunu kenn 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 kenn. Waaw, kon daal xam naa ni nga ko waxee, bis bi mi nga war a dëppoog le 10 avril incha allah. Waaw, bu ko defee bu ñu demee ba 10 heures ci lañ bëgg a tàmbali. Waaw, benn ci ay yenn ci ay xale ñu mën a yëkkati alxuraan, buñ noppee nag ñu jublu ci kaddu yi. Lépp day dem rek ci naka lañ war a def ak soññante mbokk jullit yi ci liggéey bi ba mu gaaw sotti. Ko defee fu 2 heures jotee rek ñu teg xeer wi ñaanalante incha allah. Na daal loolu mooy liggéey bi incha allah.
Waaye numéro bi nga xam ne moom la ñuy jaaralewaat contact yi, nga xam ne da ngay bëgg information wala nga war a joxe weccit wala nga war a barkeelu, mën nga def 77 797 15 90, 77 797 15 90. Alquraanu karim moom moo woote, waaye wuute ko it wóorul, ndax xale yi bu fépp fu ñu mën a nekk di jàng alquran, laaj na mu ñoŋ, laaj na mu yaatu, laaj na aussi tamit mu nekk dëkkuwaay boo xam ne bu fi xale bi génne lépp lu ay waajuram wutal ci moom mën nañ ko ci am. Te Serigne Djily Bousso mi gis ngeen ko parcours am ak jaar-jaaram, ginnaaw bi mu jugee ci nekk nit di ko jàngalal, dafa sañcaat yi fi boppam booy jot nag pour mu yaatal ko, te kër gi xat na, facture yi seer na, ndox seer na, courant seer na, te daara ji yaakaar naa ni bis buñ ko liggéey ba tuxu fa dana gën a jàppandal ci waajur yi, ndax dana gën a taxawu taxawaay bi nga xam ne moom mooy taxawaayu xale yi. Ki leen ko doon présenté muy seen xarit Meissa Niang, ànd ak Serge Bakel 24 ak Bassirou Thiam bu Louga TV, ànd ak al Migi, fekk si woon Serigne Djily fii ci kër Serigne Bara Mbacké. Rendez-vous baa ngi noonu le 10 avril 2022 fii ci kër Serigne Bara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.